Tënk ko rek ni ma ko kiiwee nii, ni ñu ko wàccee waaw.
Asalaamaaleykum suñu mbokk journaliste yi.
Iba Ndiaye.
Waaw, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Man la Iba Diop, di mag si Seydina Mouhamed mi nga xamante ni moom moo fi jóge. Mu mel ni li ñu waroon wax yëpp tënk nañ ko si français bi, ñu leeral leen ko si olof rek. Mu mel ni dañoo toll si jamono jo boo xamante ni dañoo amoon jafe-jafe ak police bi. Te yaakaar naa ne police yi bi ñu téewee xale yi, torturer leen, jàpp nañ ni def nañ lu metti seen yaram yi. Bi ñu leen di jàpp nag, ay 21 heures la woon, 20 heures la ñu jàpp xale yi. Ñun ànd nañ ci topp ci. Bi ñu demee ba 21 heures la ñuy soog a gis 0 heure, 1 heure du matin si la ñuy soog a gisaat xale yi. Te bi ñu gisee xale yi tamit, man mii maa demoon ànd ak samay frère dem ñu xooli ji leen. Te bi ñu leen xoolee tamit, li ñu gis ci ñoom, gis naa ci seen yaram yi ay gaañ-gaañ yu métti yoo xamante ni dafa doy waar lool. Xale yi naka de boobu dañ leen yóbbu woon diggante Technopole ak Arène nationale, jël ay cours mënata leen di leen dëbbu seen yaram yi ba xale yi mënatuñu dara. Ginnaaw bi loolu amee, bi ñu ñëwee ci biir oto bi, keneen ki nga xam ne moom moo ci jotoon a sauvé, muy Mamadou Gueye, mu expliqué ma fee bi yëpp nu mu demee. Mouhamed nag moom boobu temps mënul woon wax. Gannaaw bi ñu leen yóbboo commissariat, ñun nag topp nañ ci di jàppante ak alkaati yi uniquement pour ñu yóbbu xale yi dem faji ji leen. Bi ñu jëlee xale yi yóbbu leen dem faji ji leen ci Dominique fii nii, auto police bi nag moom moo leen yóbbu ñu dem faji ji leen. Ñun ñoo jënd médicament yi en tant que police, ñaawteef bi nga xam ne def na ko ci kaw xale yi. Bi ñu jëndee médicament yi tamit, ñu faj leen tuuti, médecin bi bindalaat leen ay analyse, ñu war a dem. Ci diggante temps boobu ñu war a dem, oto bi jëlaat na leen yóbbu leen ba police ba. Ñu bàyyi fa benn xale bi, jël Mouhamed mi nga xam ne moom moo gënoon a sonn, woo ambulance sapeur, moom moo ñëw jël ci xale yi, ñu évacuer leen hôpital Dalal Jàmm. Gannaaw bi ñu demee hôpital Dalal Jàmm nag, amaatoon nañ fa jafe-jafe, ndax ñoom mënuñu woon faj gone gi. Si lañ ko yabalaat, ñu yóbbuwaat ñu hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Gannaaw bi ñu demee Idrissa Pouye bu Grand Yoff tamit, jafe-jafe amaat na fa, ndax ñoom it mënuñu woon dara si Mouhamed bi ñu gisee wérgu yaramam. Si la ñu yebal ñu dem hôpital principal. Gannaaw ba bi ñu demee hôpital principal tamit, ci biir loolu yëpp teewul alkaati yi, ñun si ñu wàllu bopp am nañ lu ñu metti, rey nañ wala gaañ nañ, ñun ñu ngi ci topp. Ñun tamit maanaka ñun dañu doon torturer. Gannaaw bi ñu demee hôpital principal tamit, alkaati yi def nañ seen mënin ba ñun mënuñoo dugg pour xam suñu raq yi si yan jafe-jafe la ñu nekk. Gannaaw bi Yàlla dogalee ñu dem fa mardi ci guddi, ba Yàlla def une semaine presque matu ko, ci dimanche bi Seydina Mouhamed si la ñàkkee bakkanam. Te bi mu ñàkkee bakkanam tamit, ñu jox ñu avis de décès. Avis de décès bi wane ni Seydina Mouhamed dañ koo torturer, tëcc nañ yaram bi yëpp. Jox nañ ñu këyit nag, ñu indi ko ci commissaire police Pikine. Gannaaw bu ñu ko indee ci commissaire bi tamit, mu war a def liggéeyam, joxaat nañu këyit, ñu yóbbuwaat këyit boobu ci hôpital ba. Mu demandé ni il faut ñu def autopsie. Gannaaw ba yaakaar naa autopsie boobu su amee, kon ñoom ñoo waroon a jël charge autopsie boobu. Mais gannaaw pour ñu mën a am autopsie boobu, man maa yëkkati 100 000 francs ñu fay ko pour ñu defal ñu autopsie boobu. Bi autopsie bi génnee, si lañ ñëw jox ko commissaire bi, mu def liggéeyam, ñu mën a jot suñu corps dem denc ji ko. Bi autopsie bi nag bi mu génnee nag, génnee na ay mbir yu doy waar, ay kuddu mbagg conc yu damm, génnee na ay faar yu damm, génnee na ay deret yu jaxasoo, wane na ni carrément ni xale yi dañ leen doon torturer. Bi ñu defee noonu tamit, ñu bàyyi lépp ci loxol yoon, yoon war a def liggéeyam. Toogaat nañ nag, déggaat police def benn communiqué boo xamante ni ñun rafetlu wuñ communiqué boobu. Te communiqué boobu, yaakaar naa ku dégg communiqué boobu di nga xam ni carrément communiqué bi amul benn njëriñ. Li ci des nag, ñu ngi koy bàyyi ci loxol yoon. Yoon dina def liggéeyam, jàpp naa ni yoon dina def liggéeyam, te ñu ngi def enquête. Enquête bi am na foo xam ne bu ñu fa tollee nag, liñ ci war a wax dinañ ko wax. Ndax gannaaw enquête bi nga xamante ni police Pikine moo ko yoroon, dañ koo teggi ci seen loxo, yóbbu nañ enquête bi DIC. Ba léegi léegi nii foofu laa jógee, ñu toll ci enquête bi. Gannaaw dañoo nekk ci enquête, côté boobu duñ ci mën a waxagum ba ñu xool fi mbir yi di féetee. Loolu daal moom moo ci amoon, ñu ni nañ ko leeralal journaliste yi pour ñu xam jafe-jafe yi nga xam ne xale yi ñu ngi koy dund, di ko mettitlu.
Te lépp lépp rek ci police bi moom moo koy indi. Bëri na yeneen cas yoo xam ni bu dul kaaw Seydina Mouhamed bi, war nañ see doxaat ngir suñuy doom, ngir suñuy rakk, jafe-jafe yi leen alkaati yi di teg, ñu bàyyi loolu te jox leen seeni droit ba mu mat sëkk. Ñu ngi leen sant nag, di leen gërëm.
Parce que yéen ngi wax depuis boobu, ça revient que xale yi dañ leen di yóbbu Technopole, fa lañ leen di torturer. Mën nga ñëwaat ci loolu?
Waaw, xale yi lu yóbbu bi ñu leen yóbbu Technopole seen am na loolu am na, ndax bi fee bi amee Mouhamed mënul woon wax, mais gannaaw Moodu mi nga xam ne moom moo ci xawoon a mun a wax, taxaw naa ci oto bi mu expliqué ma. Ba bi may expliqué tamit, mbir dafa am foofu, ndax ñoom alkaati yi dañ may dàq pour bañ mu expliqué ma li nga xam ne maa ngi koy expliqué. Loolu tamit ma expliqué waat ko mu leer. Moodu xamal ma ni alkaati yi ñoo leen fekk fi ñuy ndogoo, amuñu permis bu leen dugal, tontu wuñ leen, lijjanti wuñ leen, lu dul ñëw jubal ci néeg bi nga xam ni foofu la ñu nekk. Li ñu njëkk a def, dañ leen bëggoon a assassiné, ndax boo fekkee ay nit ci néeg, saaga leen, dóor pompe à gaz ci néeg bi, tëj ko, mooy ñooñu dañ leen bëgg a assassiné. Bi loolu weesee, ñu génn di jàppanteeg ñoom ci biir kër gi, ndax ku mer fippu, ñu jël ay xeeru pavé di leen ko dóor, te pavé ñëpp xam nañ ni pavé moo gën a diis sax birig. Gannaaw bi ñu leen dóoree pavé yooyu ba wàññi seen doole, mënate leen, jël leen yóbbu. Bi ñu leen di jël yóbbu nag, man mii bokk naa si ñu teewoon bi ñuy départ ak ñoom di leen yóbbu. Te yaakaar naa ne bu fekkente ne dañ leen jël war leen a yóbbu commissariat, lañ leen waroon a yóbbu, te yóbbu wuñ leen commissariat. Te boobu ay 20 heures et quelque moo jot, dañ leen yóbbu Technopole, duma leen foofu ay cours, yóbbuwaat leen arène nationale, doggaliwaat leen. Te yaakaar naa Technopole amul poste de police, amul benn élément police boo xam ne war nañ la wax ni la monteel police bon, demal nga monter Technopole googu. Loolu Modou leeralal ñu loolu. Te biñ ñëwee tamit mayuñu ñu benn jafe-jafe bi ñu amoon daal, mënuñu woon am dara ci xale yi lu leer. Mais gannaaw ba Modou leeralal nañu loolu, te Yàlla def na tamit mu ngi ak sagoom. Bi ñu defee noonu tamit, yaakaar naa ni yoon foofu dafa war a def liggéeyam foofu. Modou bu amee jafe-jafe ak Mouhamed, kon Mouhamed bu nekkee ca hôpital ba, bañ ni Mouhamed dee na, dañ ni woon dañuy patam patamee Modou pour juger Modou. Mercredi passé dañu waroon juger Modou, Yàlla dogal mujj ñu koo juger. Ba tey jii nii lañ woowaatoon Modou war koo juger, mais nag jàpp naa ni procureur bi mu ngi ciy def liggéeyam, ndax ba mu jotee ci loolu moom moo saisiraat ñooñu pour Modou ñu renvoyer waat ko, ñu continuer waat def enquête bi. Mu jël enquête bi ci loxol police bi, dem toog ko ci loxol DIC. DIC nag mu ngi ciy def liggéeyam. Ñu amaat beneen jafe-jafe pour wane ni ba tey police bi mu ngi torturer suñuy rakk, di torturer suñuy doom. Gannaaw bi ñu demee ba war a juger Modou tey, il faut ñu leeral foofu. Dem nañ ba war koo juger, ay xaritam dem, ay xaritu Mouhamed dem. Bu ñu demee am nañ droit ñaxtu, ku am lu la metti da nga koy ñaxtu. Mais am na si kuñ naan Moustapha, di seen xarit, di seen lépp, ba tuddee Mouhamed doom. Bi mu demee di ñaxtu am lu ko metti, alkaati yi dañ koo téye, mu ngi si tribunal ba, te nee nañ dañ koy defeere. Loolu nag ñaan nañ ñu def ci seen loxo, ba nee nañ mujj nañ koo bàyyi. Kon yaakaar naa dëkk bi ku ñaxtu, ku ne ku am lu metti di nga ñaxtu. Police Pikine nag am na nag ay menaces yoo xam ne man jot naa ko.
Ay saaga.
Am na menaces yoo xam ni man jot naa ko.
Ak ay saaga.
Yoo xam ni yu leer naññ la. Xaw ma nag dinañ ci ubbi enquête, xool ba xam ki def loolu alkaati police Pikine la wala. Mais tudd na ay tur ci police Pikine bi di ñoom la. Tudd na ay tur, jël naa numéro bi muy messager nag du numéro Sénégal. Yooyu yëpp def naa ko ci enquête bi, ñu ngi toog di xaar yoon mën see def liggéey. Beneen bi ci des nag mooy am nañ yaakaar ci justice Sénégal bii nii, fi nga xam ni fii la mbir mi toll. Rawatina nag ñu am nguur gu bees goo xamante ni chaque jour dama koy wax, nguur gu bees gi ñu am, ñu ngi ñaan Yàlla ñu jël lii teg ci seen loxo, xool ndax ñoom ñoo doon xeex lu mel nii injustice, ñoom ñoo ko xeex. Gannaaw bi ñu ko xeex ba nit ñi am ci ñoom yaakaar, jël suñuy kàddu yëpp taataan ko jox leen ngir am ci ñoom yaakaar. Jour bi ñuy leen jox lii, jour boobu la Mouhamed Diop ñàkk bakkanam. Kon yaakaar naa lii mooy li njëkk si li ñu war a lijjanti. Ñu ngi leen di ñaan nag ñu def ci seen liggéey bu baax a baax te lijjanti mbir mi balaa leneen di ci amaat.
Communiqué bi police génnee démb, da ngeen a jàpp ni communiqué bi indiwul leen kii feex, mais dafa gën a yokk seen naqar.
Ay fenkat lañ.
Non, communiqué boobu, gannaaw bi communiqué boobu amee, gannaaw communiqué boobu bi nga xamee ni communiqué bi am na, ñun dañoo toog ba mu yàgg ñu envoyé.
Waaw, gannaaw communiqué boobu ñun déglu. Gannaaw communiqué, gannaaw bi nga xamee ne police def nañ seen communiqué, ñun yaakaar naa ne communiqué boobu ak lépp lu si mënti am ak lépp lu si mënti mel, certificat genre de mort bi ak autopsie bi, yaakaar naa ne leeral na yëpp. Kon bu ñu defee communiqué, yaakaar naa ne dañoo def communiqué naka sa xandang dong, teg lu leen neex ñu def ko. Tax yaakaar naa ne communiqué bi ñoom dañoo juumloo seen bopp. Ñoom police nee nañ ci seen communiqué bi ñu dugal, ñoom nee nañ bi xale yi jógee Dominique dañ leen yóbbul directement hôpital principal. Te wër nañ ay hôpital, man mii ci laa ànd ñuy dem ak a ñëw. Gannaaw hôpital yooyu nga xam ne wër nañ ko, bu fekkente ni procureur day def liggéeyam, bi ñuy leen yóbbu sapeur moom moo leen yóbbu xale yi. Te yaakaar naa bu ñu saisiree sapeur, sapeur dina def rapport am pour wax xale yi jafe-jafe yi ñu am ak fi ñu jot a jaar ak ñëpp. Moo tax communiqué police boobu moom rafetlu wuñ ko. Gannaaw dañ fee nekk pour lijjanti yi suñuy soxla, kon war nañu mën a wax li nga xam ne moom moo leer ci mbir mi. Yaakaar naa police, nombre policiers yi mat nañu neuf policiers. Te ndax dañoo yore ñaari oto, ñaari oto lañ yore. Dañu yor oto bu mag ak yaakaar naa ne benn véhicule boo xam ne yaakaar naa 307 la. Te ñoom ñëpp dañoo nekk en civil, ñëw dugg foofu, tàggoowuñ, romb borom kër gi si biir, lijjantiwuñ leen, faalewuñ leen. Te am na si ay ASP, ñëpp duñu ay alkaati. Te si biir loolu même bañ leen jël di leen yóbbu tamit, li gën a ñaaw si li alkaati yi def, jàpp nañ xale yi, naqaral nañ leen, métital nañ leen ci biir ba leen yóbbuwaat. Am na si alkaati goo xam ne mu ngi génnee si kàddu làmminam naan: "Yéen doo leen bandi, ñun ñooy bandi. Tey lañ ñuy saaga ngeen gëj a fayu, tey ngeen gëj a gis lu mel nii, tey dinañ leen torture, dinañ leen dóor ba ngeen bëgg a dee." Te jàpp naa ni loolu ñu waxoon lu ñu préparé woon la, ndax yóbbu nañ xale yi dóor leen ba ñu bëgg a dee. Kenn ki ñàkk na bakkanam, keneen ki sonn na. Ba bi ma ko gisee léegi, bi ñu ko woowaatee enquête, bi ma ko gisee da doon jooy, yaram baa ngi metti, mënul toog, mënul taxaw. Te justice nag foofu, ñaan nañ justice def liggéeyam foofu. Bu dul dara, xale bi am na lu ko metti, war nañ koo mën a yóbbu dem saytu wér gu yaramam. Ndax ku ñu jël ay cours dóor la ko ba mënoo toog, mënoo taxaw, ba ñu indiwaat la enquête, toog sax mënoo ko. Ba alkaati yi bi ñu ko indee enquête sama kanam, maa ngi gis dañ koo lalal, utal leen ko mat laa ñu jox ko mu tëdd. Loolu la ko alkaati yi doon wax. Kon loolu doon na lu metti te
Xam nga li ma laaj mooy est-ce que insisté ngeen ci technopole bi? Parce que technopole du barab bu ñu war a yóbbu nit.
Bàyyi leen journaliste, journaliste.
Technopole.
C'est bon, c'est bon, voilà. Léegi may ma daane, may ma daane, ñëwal, ñëwal, may ma daane. Gars yi, may leen ñu rek. Gars yi, ngeen ma wax yëpp dinañ ko wax.
Oh, oh, camarade. Gars yi, bu leen yàq conférence de presse bi, may leen ñu yéen. Calme leen, calme leen ba ñu pare. Ah.
Balaa ñuy kii, ma dalalaat seen xel ci li nga xam ne commissaire yi wax nañ ko, pour ñu dalal seen xel tamit. Jarul xale yi ñu dalal seen xel ci li commissaire bi wax. Après loolu.
Est-ce que am na yeneen question? Ma leen ñu terminer.
On peut répondre. Laissez les gens poser des questions.
Bàyyil kële mu tontu quoi, parce que comme neen fekk na.
La question.
Oui.
Comme que entamé nañ le combat pour le moment. Prochaine étape bi lan lay doon bu ñu jógee ci conférence de presse bi?
Prochaine étape bi, collectif bi ak famille bi ak mbokk yi dinañ toog, mais duñ dàq dara. Ay sit-in biir commissariat de police bu Pikine, yaa ngi dégg, ay rassemblement ba tribunal, ba fépp foo xam ne war nañ fa taxaw, parce que gis nga ñii ñu jéem a calmer nii, lii calmer wu leen. Li leen mën a calmer moom mooy dëgg gi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo torturé booy rey leen, ñi nga xamante ni ñoom ñoo torturé booy rey leen. Enquête bi ñu diligenté ko lu mu gën a gaawee, parce que c'est des éléments de la police de Pikine. Xam nañ bu baax a baax ñan lañu yóbbu woon, ñan lañu yónni woon ñu def intervention. Bu dee ne ñoom nag dañ bëgg a protéger ñoom seen ay éléments, ñun xeex bi amul dara luñ ciy bañ. Ñii ñuy jéem a calmer, lii calmer wu leen, parce que lii nii dafa yàgg am ci Pikine, dafa yàgg am ci ay Sénégal. Ñu gis ay bavure, ñu rey ay nit, torturer leen.
Après du mujj fenn. Enquête la ñuy entamé, après nelawal leen. Bu ñu nelawee, après affaire bi yam foofu noonu. Dund nañ ko, dund nañ ko, mais bii moom du jàll, bii du jàll. Seydina Mohamed Diop, ki ko rey, ñi ko rey, dina leen identifier, ñi ko rey ak ñi ci àndoon ñëpp. Ñu gis ne carrément nañ leen, tëj nañ leen. Loolu mën a giifal xolu ñi nga xam moom mooy famille ak kii. Moo tax bu kenn yaakaar ne mën na def dilatoire, bu kenn yaakaar ne mën na def ay tappale ba tax ñu calmer ñu, calmer wuñu. Dañuy def enquête, identifier assassins yi, condamné leen, jàmm mën a am. Sinon jàmm am. Loolu moom am wax bi mënta neex.
Xaaral, balaa muy def français kii nii.
Menaces yi ñuy wax, menaces yi ñuy wax, Habib, xaaral, menaces yi ñuy wax, man jot naa ko, ay audio la, n'est-ce pas?
Waaw, ay audio la.
Audio yi, soit yow ba nga demee da nga ko yóbbu dit, dañ la wax bul waxaat ci audio yi, wala dañ la wax.
Audio yi, waa Amnesty International, Seydi Gassama wóor na ma léegi jot nañ ci. Avocat bi également, maître Mbengue, jot na ci ba commencé na cee def benn liggéey. Ñoo ngi xaar nan lay mujjee. Ce que je voudrais dire, c'est que par rapport à cette situation dramatique là, les cœurs sont lourds. Voyez la réaction de ces gens-là derrière moi. C'est des réactions de la famille, des amis de Seydina Mohamed Diop. Et que donc cette colère-là, rien ne peut la calmer qu'une enquête diligentée qui va situer les responsabilités et identifier ces assassins-là et les sortir de notre police nationale et les sanctionner au vu et au su de tout le monde. On n'acceptera pas que la chose soit escamotée ou bien qu'on essaie de négocier ça autrement. La seule solution pour apaiser le cœur de ces gens-là qui sont là, carrément agités, c'est que une enquête soit diligentée et que donc la justice soit faite, que les assassins, je dis bien les assassins, les assassins de Seydina Mohamed Diop soient identifiés et condamnés. Nous n'excluons aucune action. Nous allons, si la chose traîne, organiser des sit-ins à l'intérieur de la police de Pikine, au tribunal et partout ailleurs. Nous allons nous faire entendre, nous allons organiser des mobilisations populaires pour amener justement les Pikinois de tous bords à se rassembler pour exiger justice pour Seydina Mohamed.
Réaction Ndéné. Ndéné ñëw mu ngi woon foofu.
Ndéné, ñëwal.